Waaw kay, salaamaaleykum les patriotes, maa ngi leen nuyu di leen siyaar. Seen frère la Cheikh Anne. Sama gars yi, heure bi fu mu toll nii, lenn rek la laaj: focus si bindu mi, def leen ngeen bindu ji. Beneen bi mooy brassard yi nga xam ne ñu ngi koy jaay pour financer parti bi 2024, ja dooleel ko ñu dem campagne 2024. Ousmane Sonko mooy kii bokk far force. Bu ñu kenn defee tiir si waxi Idrissa Seck. Les patriotes, maa ngi leen di dénk message boo xam ne bépp patriote war na ko bàyyi suñ si xelam. Képp koo xam ne da ngaa laale woon si système bi nga xamante ni moo toroxal suñu ay maam, toroxal suñu ay baay, ñëw nag ñun bëgguñu toroxal te ñu di ko bañ ci actuellement nii, ñu di ko bañ guddi yi ñu toll, ñu jiital si le président Ousmane Sonko. Bu mu ñu defee tiir ay toog di ñu nettali histoire u De Gaulle, intéressé wuñu. Di ñu nettali histoire yow ak Ablaye Wade fi ngeen jaar. Idriss Seck na moo message bi intéressé wuñu, te moom si boppam sax wax na ko, nee na xam naa ne li may wax intéressé wu leen. Ñun nee nga yaa indi internet Sénégal, yow yaa toroxal sa bopp bi. Bu dee yaa indi, bu dee loolu dëgg la, bu dee yow yaa jël internet indi ko Sénégal, yow yaa toroxal sa bopp, Idriss Seck. Sénégal nag kenn dootu ko yor si Mariam Macky wala xaw ma Ndey Penda ak Idi. Ñun dépassé nañ niveau boobu, Idriss Seck. Beneen bi, li ngay jàngal xale yi naan Facebook buum la, dañ lay topp ba si buum gi. Dañoo ragalatul lu ñuy wax Facebook ak TikTok ak fenn, dañoo amatul ragalukaay, parce que yéen ko xamul buur dee na, xam buur def na na sa des. Patriote yi nag, yéen laay waxal ak sénégalais yi, ngeen jël seen responsabilité. Groupe bii mënuñ fee nekk depuis 1960, toroxal suñuy baay, toroxal suñuy maam, bëgguñoo toroxal, ñuy taxaw di leen déglu. Ousmane Sonko nag, complot bi ngeen teg sa palais ba tëggu ko, yow ak Macky Sall, ngeen génn ñëw naan maa ngi soutien Ousmane Sonko. Ñun bëgguñu, ndax Ousmane Sonko ba mu commencé dem ba léegi amul sa soutien, amul benn soutien bu Macky Sall ak bu waa système bi. Soxlaatuñu seen ni ngeen ñu def si élection yi ñu passé, si coalition bi nga xam ne lëkkaloo nañ ko ak yéen, dañ see jàngee lu bari. Idriss Seck nag moom loolu. Patriote yi nag, nekk leen ay nit, wax ak yéen jot na. Vidéo Idriss Seck moom, bu ma ko kenn yónnee ak ay waxam, bu ko kenn dugal si groupe WhatsApp bu ma bokkit. Idi nañ ko off, ñu focus si bindu mi. Lii dong nag moo taxoon mu doon daw di dem kër président Ousmane Sonko. Lenn dong moo ko fi yóbbu woon, mu dem dugg fa, génn def conférence de presse, parce que baatu Ousmane Sonko ak dem naa këram pour montrer live bi muy def wala message bi muy jàll pour ñu déglu ko. Loolu dong moo taxoon mu daw dem kër Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag mënuñ ko mere si sikk ko si kaw mu dalal Ousmane, mu solal mu dalal Idriss Seck. Ko xam Ousmane Sonko ni mu bindoo, jullit la. Benn nit bu jógee ko fe waye bu jógee ko fa ñëw këram fajar, sécurité bi bañ mu dugg gis ko, lam ko wax munu ko munu dara, julli mu ñëw mu jiite ko julli, mu ñibbi këram. Loolu am na si droit. Mais Ousmane Sonko moom nekkul kuy wor, nekkul kuy teg dil, te ñemewu koo def sax ak ñun ñu jàkkaarloo, parce que suñu leader la. Mais xam na ñun ñooy kan, niñ xamee moom mooy kan. Léegi nag patriote yi, damaa bëgg ngeen xam ne lii mbirum réew la. Mbirum réew du ay fo, du ay caaxaan. Kii bu ñëwee naa la Ndey Penda sama histoire ak sëñ Saliou sama histoire, di nettali loo xam ne kenn mënu laa ñëw wax. Pouvoir moo tax Idrissa Seck sensé tariixa, dem ne murid la, ndax foofu la affaire bi tuuroo. Ba mu demee ñàkk ko, mu wëlbati ko wëri leneen, kenn xamul lu mu doon. Di ñu nettali waxi Siñoor, waxi sëñ Cheikh Tidiane, te ñi muy nettali kenn newu fi. Kon gars yi, nañu focus ngir Yàlla si bindu mi, nañu focus si li ñuy xeex mooy système bii. Lépp lu si takk Macky Sall ak Idriss Seck, same shit, benn lañ. Loolu na ko patriote bu nekk def sa bopp. Li ñu bëgg nag ñoom ñaar, Idi lii mu def nii da koo def pour lan? Ñu éliminer Ousmane Sonko lañ bëgg. Buñ ko éliminer, waaw, mu dem di jëli outil soutien wu Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko dafa nekk si benn jafe-jafe. Man demoon naa soutenir la. Ñun suñu xeex ñoo koy xeexal suñu bopp. Ndaw ñi, jël leen seen responsabilité, préparer, continuer résistance bi nga xam ne ñu ngi si nekk. Xeex bi kenn duñu ko xeexal, soxlawuñu si ndimbalal kenn. Idriss Seck, soxlawuñu sa benn ndimbal pour mu leer. Voilà, soxlawuñu sa benn ndimbal. Da ngaa demoon seeti Ousmane Sonko pour mën a def sa conférence de presse, pour boo génnee nit ñi déglu loo war a wax. Yow mun nga dem nax, mun nga dem jaay sa bopp Macky Sall, rey sa bopp ba doonam néew, ñu war laa suuli, ñun ñu lay sulli, ñun di la dekkal. Ñun ñoo bañ, yeewu nañ. Patriote leen rek laay wax, dem leen ngeen continuer mbindu mii. Idriss Seck ak Macky Sall ñoo teg seen plan sa palais ba, ñëw tegal leen ko nag. Comme que léegi ñun fii nag laay xamee ndax ñun am nañ niveau yeewu te wala dañoo am niveau dellu ginnaaw. Waaw, toroxtaange ba faaw. Kenn la ñu am ñun, kenn la ñu gëm, kenn la ñuy àndal, kenn la ñuy déglu, muy Ousmane Sonko. Amuñu leneen. Éliminé nañ ko ñoom ba pare si seeni pexe. Bu ngeen déglu Idriss Seck li mu wax, Parce que ñëw naan ay soutien Ousmane Sonko, voilà, yooyu yëpp maanaam comme ça que tey lan la fi def Khalifa Sall? Demul si kii bi fekk fa Khalifa si kaso bi. Ah, Khalifa Sall rëccu na lu mu ànd ak Idriss Seck. Ñun ñoo bëggul Idriss Seck ak lépp lu takk si moom, suur nañu. Sama gars yi, focus leen dem bindu ji ba pare nag. Dégg ngeen Birame Souleye Diop lu mu wax, foofu laay daanelee ma ñëw tëj. Su Birame Souleye Diop li mu wax dem na, gars yi li ñu pare mooy la 17 bi toog nag naan ay Macky Sall. Non, non, ñun nañu pare tout le 17, mobilisation partout nag, na Sénégalais yëpp génn dem tribunal. Diaspora bi nañu génn, nañ ko daan defee ñu defee ko. Loolu dong mooy xeex bi. Amul bu ñu fi nekk sax di bàyyi xel ay Idriss Seck ak Massamba ak Mademba. Ñun suur nañ leen. Yéen waa système bi, da ngeen a yaakaar ne Sénégal, yéen seen baay moo tabax Sénégal wala seen yaay wala seen i nijaay ba ngeen koy donnante, kii jël kii, kii jox kii, kii jox. Yéen da ngeen ñoo gën wala lan? Da ngeen a gën peuple Sénégal wala Sénégalais yi? Ndax yéen ñii dañ leen a gën? Ah, benn famille nekk fii nii, kii bu jëlee kii jël kii, kii bu ñëwee di la nettalil waaw Mariam ba mu toggee dëxin bi ba mu ko joxee kii, kii ñëw naan ndey asu ndey soxna xaw ma nut ndaw si tuddati sax ndey penda. Ah, ba ma demee tubaab bi dugal ma fii ne ma ceeb bi nga añee reer. Waaye ñun dépassé nañ niveau boobu noonu. Xanaa xamoo yéen, xanaa xamoo ban siècle la ñu nekk? Idriss Seck xamoo ko moo tax yéen booy yi ko topp nag ku leen gën a waye di gisuma ko. Barki Alxuraani karim, Sénégal yeewu leen, ngeen xam ne réew mi ba billaahi wallaahi talaay mën nañ mel ni Dubaï, mën nañ mel ni New York, mën nañ mel ni ñëpp, kenn dootuñu may lu waay am da nga koo liggéey. Ay nit téye ñu di ñu foyee, di ñu pamti pamti, bu kii téyee def lu ko neex jox doyal jox keneen, keneen ki téyee def lu ko neex doyal jox keneen ka sa des. Bu ñëwee def seen conférence de presse, woo seen presse, mu toog mu naan la ndey penda ceebu jën bi nee na bu mu ko waxee dégol dégol nee na ko Jean kii ñëwaat fee naan la Mariam ah yoro kurus toog ñu photo ko mu sànni si internet bi ngeen di ko partagé wante nag. Ay waay, ngir Yàlla ak yonent bi, doon leen ay patriote te yeewu nekk nit. Ngeen xam ne adduna bi fu mu toll nii nekkatul sax geeru ay dóorante ay bal, geeru bopp la ak xel ak xalaat ak fi réew mi toll. Patriote yi, ngir Yàlla ak yonent bi, nañu yeewu ngir Yàlla, dimbale réew mi, dimbale suñu bopp. Ah, xanaa xoolal leen waa diaspora comprendre moo tax ñuy xeex chaque jour, suba ngoon, guddi ak bëccëg. Réew mi li mu toog alal ju bari joo xam ne ñii rey nañ Ousmane Sonko ba pare rendi ko, ndax yéen da ngeen di nangu loolu? Lenn rek la Idi bëggoon, am na ko, dem seeti Sonko, ñëw toog si conférence de presse. Benn mot rek moo intéressé woon ñi toogoon foofu yëpp wër ko si taawul. Benn mot rek mooy dem naa kër Ousmane Sonko, julli naa fajar. Baatu Sonko moom mënta ñàkk si conférence de presse, mënutoon si ñàkk. Ah gars yi, xale yi, comprendre leen ngir Yàlla ak yonent bi. Man moom ku ma yónnee wax Idriss Seck wala nga vocal ma ko, ma bloqué la te dootuma wax ak yow. Dañ focus si bindu mi, continuer suñu route. Ousmane Sonko bu doonul candidat, réew mi élection du fi am. Ousmane Sonko rek mooy doon ki fi doon candidat incha Allah, te Ousmane Sonko mooy doon kii doon président de la République bu Sénégal 2024 incha Allah. Focus leen si loolu, ngeen dem bindu ji. Bindu mi moo leen tiital. Teg nañ seen plan ba pare. Moom nag pion la rek boo xam ne nii lañ koy def di ko conduire. Ndeysaan, amul jom. Non, Idi yaa ñàkk jom. Moo tax gis nga politiciens yi koo si toogal xeeb ko. Barke Alxuraan ko am na koo xam ne Sénégal la jóge woon ñëw fii, léegi bàyyi na politique sax. Benn bu ma junjee di ngeen xam bàyyi na politique. Mu ñëw fi benn jour, benn kilifa invité ma reer ak moom. Bi ma toogee dama ne waa kii mooy ministre bu yoroon affaire étrangère bu Sénégal, waa kii moo yoroon justice bu Sénégal. Barke Alxuraani karim, amuñu dara, daray xam-xam dara. Si benn système lañ toog rek di xaru nag pour téye ko, tekkiwuñu dara. Ndax dañuy toog continuer di gis bu ñu kenn. Billaahi wallaahi taalaay, non non, man ñi ma yërëm rek ñenn rek laa yërëm, sama mbokk baadoolo yi, sama mbokk aji ñàkk ji. Non, ñun rek ñooy dee. Billaahi wallaahi, wóor na Alxuraani karim, parce que lii yëpp si ñun la jëm, si ñun lay daanu si. Non, c'est peut-être.